Tey mooy suñu ñeenteelu jotaay ci téere bii di Matnul Ashmawiya. Tey nag ñi ngi war a tàmbulee ci baabun wala baabu faraidil wudui, mooy buntu faratay njàpp. Al wuduu nag bu ko arab waxee ci seenu làkk ci loxa mooy bu ñu dammaa waaw gi, mooy firi jëf loo xamante ni am ndox nga koy jëfee, ndox ngay jël di ko jëfandikoo ci say cër. Bu fekkee al wuduu nag, bu fekkee waaw gi danga koo fatxa, mooy firi jëmmi ndox mi ci boppam. Ndox mi ci boppam dañ koy wax wadu. Ay xadis ñëw na ci Muwatta ak yeneen téere yu bari, Saxiixul Buxaari yi sax yaakaar naa ñëw na ci ak Saxiixul Muslim. Ñu naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di laaj ndox, daa bi wuduin wala Omar wala Usmaan afwan. Am na benn xadis boo xamante ni mooy sax fi ñuy jàngalee njàpp ñett ñett, raxas ñett ñett. Riwaaya bi nga xamante ni ci Usmaan moo ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba muy nettali xadis ba dafa wax ni daa bi wuduin. Ku ñuy wax Ximraan mawla Usmaan moo ne gis naa Usmaan daa bi wuduin la wax, bi wuduin, am ndox, mooy laaj na am ndox, ñu andil ko ndox, mu jàpp cër bu nekk mu raxas ko ñetti yoon. Bi mu ñëwee, bi mu jàppee ba pare, mu daal di wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nee na képp ko jàpp comme nii ma jàppee nga julli ñaari rakka te waxul luy yàq julli, deful luy tojum jàpp, xufira lahu ma taqaddama min danbi, jéggal nañ koy bàkkaaram yu jiitu, bàkkaar ya mu njëkk a def, maanaam bàkkaaram yu jiitu jéggal nañ ko. Lool nag day gën a dëgëral Bilaal rek ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw yow damay def saa yu may dugg aljana dégg sa keppet keppeti dàll yi, noo def ba am loolee? Mu daa di wax ni damay def saa gan jaamu Yàlla nga gën a yaakaar, maanaam gan jaamu Yàlla nga ëpp looy def, bam jàpp ne xëy na looloo ko ko may. Bilaal ni ko man de seetlu naa ne li may gën a def daal te sama saxal ko mooy gis naa saa sama njàpp saa yu tojee ma jàppaat, te saa yu ma jàppee julli ñaari raka. Xam nga loolu doonul woon lu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoonal, waaye doon na ko def, laajul woon. Moo tax am na xaayida yoo xamante ni boroom xam-xam yee koy tër rek, waaye doonul loo xamante ni muttafaqun alayhi la. Ndax am na jaamu Yàlla yoo xam ne saxaaba yi daan nañ ko def te daawuñu ci tàggu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkoon al aslu fil ibada at tawaquf, kon ñoom bala ñoo def genn jaamu Yàlla dañuy ñëw ci moom ni ko ndax kat, ndax bu ma jàppee ba bu ma sama njàpp tojee, bu ma jàppee mën na maa julli, comme gisuñu mu koy def. Wala loolu moom ku ne xam na ni koo laaj ni kan moo ko daan def dan naan la Bilaal la, nga xam ne ci Bilaal lañ ko xamee. Kon jaamu Yàlla gu am cosaan rek mën nga koo def, mooy lu mel ni julleek woor ak yu mel noonu, xeeti jaamu Yàlla yooyu. Moo tax bidaa moom mënu cee am. Xëy na ak nañ koy defee, waaye bu fekkee da koy def rek muy ak naafila te yóbbu ko ci darajay farataak yu mel noonu, dugal ci yoo xamante ni boo ko déggee xam ne lii moom mënu la nekk, bu boobaa moom day doon naafila rek. Te naafila moom waxtu yiñ dagana la naafila, ku ca naafila rek baax na, yañ ko tere nag kenn waru caa naafila. Bam ko waxee loolee ñu xam ni kon ndekete kat jàpp am na ay ngëneel yu am solo yu ci nekk. Comme ngëneel yu taxu ñoo jóg, dañoo ñëw ngir jàngale ko. Loolu dañ doon joxe misaal ci xadis boobu rek ak baatu alwudu buñ ko maasee damm ak buñ ko maasee fatxa. Bu ko defee mu daa ñu daal di wax ne nag bu fekkee alwudu nag ci luxa dëgg-dëgg mooy set ak rafet. Set ak rafet mooy wudu ci luxa, lu set ak lu rafet. Bu fekkee ci làkke ci istilaax ci sharia, ndax comme niñ koy faral di waxee, baat bu nekk boo ñëwee ci sharia.
Bu fekkee loxo daan ko waxee nangam, làkk yi daan ko waxee lii, bu ñëwee ci sharia bu tuddee baat ba am na leneen lum ci jublu, lu mel ni as-salaat buñ ko waxee ci loxo day firi ñaan. Am na ay xadis yoo xamante ni sax boo doo ko mën a firee julli, ñaan rek nga koy mën a firee. Alquran tamit am na fu mu ñëwee ci suuratu tawba baatu salaat, foofu boroom xam-xam yi wax ni ñaan lañ ci, ñaan la ci, ñaan lay firi. Waaye bu ko sharia bi waxee nag mooy moom alwudu mooy jaamu Yàlla, wala ñu ni bu fekkee dañ ko wax ci sharia mooy tahaara maiya tataallaqu bi a'daa'in maxsuusin, jaamu Yàlla la goo xamante ni ci ndox lañ koy defee, waaye am ay cër yu ko jagoo nag, njàpp ay cër yu ko jagoo, boroom xam-xam yi lim ci lu mat ñeenti cër. Boo demee ci sharhu saxiir ma ngi koy wax ba wax ci lu am solo sax ni dañ ko jagleel ndax doomu aadama bi kat li ko yóbbeel njuumte lu baree baree bare, li tax muy juum ci ñeenti cër yooyu la ëpp lu muy jógee. Mu ni li anna aadama masha ila shajara bi rijlayhi wa tanawala minha bi yadihi wala bi yadayhi wa akala bi famihi wa masaha ra'sahu bi waraqiha. Nee na li tax ñun ñu jagleel ko cër yooyee mooy gi nit gi di moy, wala li ëpp lu nit di def ñu ni diw de juum na, mi ngi koy defee ci cër yooyu. Ndax ko ne juum xam nañ ni ci bind loxoo koy def, làmmiñ mooy wax, moo tax mu daal di tànk mooy dox dem. Moo tax mu daal di wax ne aadama day ba muy lekk ca garab ga dafa dox dem ba ca garab ga, daa di jël witt ca loxoom bala wittee bi yadihi wa akala bi famihi, mu lekkee ko ca gémmiñam, daa di jël xob wa nag daal koy masaa ca bopp ba, nga xam ni mooy la ko suñ borom tere woon mu def ko. Njuumte loolee ci cëri njàpp yi la ko defee. Kon dafa mel ni njàpp juróom ñaari farata la, waaye dafa mel ni boo xoolee génnul ñeenti cër yooyu ñu wax, mooy loxo ak tànk ak gémmiñ ak bopp. Cër sax boo ne woon bopp rek yóbbaale na gémmiñ ak bakken, waaye comme lu ëpp ci farata yi comme ni mu ko waxee yooyu la: tànk, loxo, bopp mooy masa bi, loxo yi mooy farata yi, kanam gi tamit yooyu mooy farata yooyu mooy ñeent yi nga xamante ni yii dañ koy raxas, bii dañ koy masa. Ya ca des nag moom mën na am du doon ay cër sax, lu mel ni yéeneeg toftaleeg bomb ak yooya. Yooya bu dee bomb ca cër ya ñuy bomb lañ koy def, te mooy cëri farata ya. Bu ko defee mu daal di wax ni ci faratay njàpp ak ay sunnaam ak ay ngëneelam. Mu ni fa amal faraidu, ndaal farata yi nag fa sabaatun, jàppal ni juróom-ñaar la, juróom-ñaar la moo nekk ca Laxdari. Bu dee ci masabu imaamu Malik liñ ci xam mooy juróomi farata la, juróom-ñaari farata la. Boo demee ca imaamu la aw fii moom mu def ko juróom-ñett. Li tax mu def ko juróom-ñett moom taxlil baaraami loxo da ko jàppee farata te waajib la ci madhab bi. Xam nga waajib ak fard, nu ko borom maraaxi waxee sax, al fard wal waajibu xad tawaafaqa kal xatmi wal laazimi maktubun wa ma fihi ijtibaahu lil karahatin tama. Farata ak waajib ay baat la yoo xamante ni mutaraadif la. Mutaraadif nag ñaar ci ñaari baat mooy bokkuñu luñ leen di bindee, waaye ñoo bokk lu ñuy firi. Waaye ci yenn jaamu Yàlla yi nag mën nañoo beru. Bu dee ku mel ni Abu Hanifa sax moom day jàpp ni bokkuñu. Lépp loo xamante ni dalilu qat'i la moom mooy fard, loo xamante ni maanaam dalilu zanni la moom mooy Waajib. Loolu moo tax moom jàng faatiha waajib la ko def ci julli, waaye defu ko farata. Bu ko bàyyi woon sa julli du yàqu, waaye di nga am bàkkaar. Faqra'u ma tayassara bala sukkandikoo. Xadis ya wax nag ca farata mu ni loolu zanni la. Loolu mooy différence bi ci moom. Bu dee ci jumhur nag mooy Malik ak Shafii ak Ahmad, ñoom ay baat lañ yoo xamante ni mutaraadifaat lañ, al fardu ak waajib. Bu ko defee kon looloo tax sëñ bi ba mu koy andi ca tasawudu sixaar, maandu teg boroom xam-xam la doxalee foofee. Waaye nag kon doone lu tax mu def fee juróom-ñaar, def fii, def ca aljawharu nafis juróom-ñaar, def ca sa tasawudu sixaar juróom-ñett. Ke téereb imaamul Axdari yi lay leeral juróom-ñaar yam fa andi, loola la andi. Fële téereb imaamul Awfi lay andi juróom-ñett yam andi, loola la andi. Bu dee ci waajib nag ci fii nii ci njàpp ci yoonu Maalik moom boo ko bàyyee da ngay am bàkkaar, waaye du yàq njàpp ma. Bu doon farata la nag boo ko bàyyee day yàq njàpp ma. Même bu fekkee da fàttee ko waral tamit njàpp ma yàqu na, waaye jàppaatal julliwaat. Du ni la farata la fàtte nga ko kon baax na, déedéet. Waaye boo ko fàttee te fàttaliku ko nag moom lépp luñ fàtte suñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañ koo jéggal aw xeetam. Jéggal googee nag mooy jéggaluk, du caage nag jéggaluk defaat, bu ko fàttalikoo da koy def, da koy fay de. Waaye ci kaw bu ko fàttalikuwul moom mënatu caa am bàkkaar ndax fàtte na ko. Fàttek bàkkaar la waaye du fàttek ñàkk a baamu. Yéene nag mooy dogu ci def am mbir, mooy yéene dogu. Jàpp nag mën ngaa yéene ci ay anam yu bari. Ci misaal lu mel ni yéene jooxe tisbaar jot, may jàpp ni maa ngi yéene joxe julli tisbaar gii. Yéene googee nag bu donte dama ko ràññetle julli tisbaar, du tax ñu ni ma kon comme julli nga ci tisbaar loola rek nga ci yéene woon, dootoo ci mënaat leneen, déedéet. Boo ko defee leneen loo ci bëgg a defaat ci njàpp rek dinga ko ca man. Wala nga yéene daganal lu ñu la aaye, nga ne tey yéene naa lépp loo xamante ni nit mënu koo def te amul njàpp rek, maa ngi koy yéene ngir ma mën koo def ci sama njàpp mi. Yéene nag ci sa xol nga koy fas rek, di ko tudd nag moom boroom xam-xam yi dañ ni bidaa la, dañ koy tere. Waaye ñu daal di wax ne lu dul koo xamante ni xelam neexut mën naa yéene te du xam ni yéene na, mën na koo tudd. Wax na ni imaamu Shafii da daan faral di tudd sax baatu yéene, wax na ni daana ko wax moom imaamu Shafii daana ko tudd ci aw làmmiñam. Waaye bu dee ci yoonu Maalik nag dañuy sib di ko wax ci sa kàddu, dañ koo sib. Dégg naa ci yenn boroom xam-xam yi taral xawma diggante Ibnu Taymiya ak Muhammad Ibnu Abdul Wahab, xawma kan ci ñoom ñaar jot naa taral ba wax ni ki koy def sax wax ci moom lu xaw a doy waar. Waaye nag àggul foofa, lam àgg rek mooy dañ koy tere koo xamante ni du mustanke, wala koo xamante ni xelam dafa day faral di jax-jaxoo te dëkkoog moom, di jax-jaxal dëkkoog moom, ba lu mu def mën naa wëlbatikuwaat sax defaat ko jàpp ne defu ko woon. Kooka moom bu ko neexee tey moom mën na koo def ndax mu xam ni yéene na. Wala tamit mën ngaa yéene yëkkati am toj, ni kon am toj naa toj sàngam, sama njàpp mi kat jàpp naa waaye sama njàpp mi toj na. Wala xaaral comme jàpp naa, comme awma am, comme am toj laa yor, xaaral ma jàpp ngir yëkkati am toj. Maanaam yëkkati am toj mooy loo xamante ni bu nekkee ci sa kaw doo mën a julli, nga jàpp ko, nga jàpp yéene ni maa ngi koy dindi ngir ma mën a julli wala ma def leneen loo xamante ni dañ ko mën a def ci jàpp. Kon yéene mën naa am ci anam yooyu yépp ci jàpp. Kon yéene mooy farata ji njëkk. Waaye nag ñi yaa ngi ko war a defee inda xaslil wajhi, ca booy raxas kanam ga, ndax kanam mooy cër bi ngay njëkk raxas ci cëri farata yi. Inda xaslil wajhi wa xaslul wajhi Ak raxas kanam. Kon yéene ba yaa ngi koy def ca booy raxas sa kanam. Moo tax mu daan ni ñaareel ba mooy wa xaslul wacci ak raxas kanam. Raxas kanam mooy ñaareelu farata ja. Waaleykum salaam. Ñaareelu farata bi mooy raxas kanam. Kanam nag dañuy wax ne mi ngi tàmbalee fi karaw gi sax ba ca daaju sikkim ba. Wax na ne nag sikkim bi jëm ci doq gi santuñu la ko, ak li yam ci nopp yi ba ca yeneen nopp ya. Loolu mooy kanam, guddaay bi ak yaatuwaay bi yépp. Mu daal di wax ni wa xaslul yadayni ak raxas ñaari loxo ilal mirfaqayni ba ca conco ya. Xam nga booy jàpp di nga def lu mat ñetti sunna door a dugg ci farata, ndax di nga raxas say loxo ñetti yoon, gallax ndiku, sarax ndiku, fiiru. Daanaka lu mat ñeenti sunna sax di nga ko def door a dugg ci farata. Loolu moo tax raxas sa loxo yi ngay def ñetti yoon nag bokkul ak yii. Boo raxasee sa kanam ba pare nga ñëw ci loxo yi, booy raxasaat loxo yi ba ca conco ya, yooyu mooy farata. Mu daal di wax ni wa masxu jamii rasi ak masa bopp bi lépp, mboolem bopp bi ci yoonu Maalik farata la. Wa xaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk ilal ka'bayni ba ca dojor ya, ba ca kosten ya, mooy dojor ya. Kon juróom ba ca dojor ya, comme niñ ko waxee léegi, am ñuy wax kosten, ilal ka'bayni. Ilaa ak xataa nag boroom xam-xam yi jàngale naxu moom, bu ne ilaa moom boo duggee ci dëkk bi, boo xasee jot kër yu njëkk yi rek mën na ni àgg nga, comme ni ko ñenn ñi di tekkee. Bu dee xataa nag moom faaw nga dugg ba ci biir dëkk ba. Kon xam naa ilaa moom bu agsee ci dojor yi rek mel na ni, waaye bu ko ëmbee nag moo gën. Mu ni wal fawru ak gaaw. Gaaw nag téere yu mujj yi ñoo koy wax, waaye téere yu njëkk yi almuwaalaat rek la ñuy wax, mooy toftale. Mooy boo raxasee cër bi nga teg ca ba ca des, waaye raxasu bëgguñu nga raxas ko toog waxtaana waxtaan ba mu neex la, ba cër ba fendi ba wow, ngay door a raxas ba ca topp. Bu boobaa moom du baax, fawru amu ci, mooy toftale ga. Wa taddli ko ak bomb, maanaam raxas, bul sotti rek ñetti yoon ci cër biñ la wax raxas ko nga sotti ñetti yoon rek dem sa yoon. Bu boobaa du baax, faaw nga baam, faaw nga bomb ko. Mu daal di wax ne fa haasihi yii de sabaatun juróom-ñaar, wala fa haasihi sab'a juróom-ñaar yi. Mu ne laakin waaye yajibu dina war alayhi ci moom fi xasli wàccika ci raxas sa kanam, an tuxallila nga taxlil sha'ra lixyatika sa karawi sikkim, in kaana bu fekkee dafa nekk sha'ru lixyati karaw sikkim boobee xafiifan di aji woyof. Xafiif nag mooy tazharu muy feeñ albasharatu deru yaram wa taxtaxoo ca suuf. Boo xoolee sikkim bi gis ni kii kat sikkimam bi dafa yaraax, kon mën ngaa taxlil kii bi karaw gi tooy. Waaye bu fekkee in kaana kasifan, bu fekkee dafa sëq nag, kon falaa yajibu du war alayka ci yow taxliluha nga koy taxlil. Wa kazalika naka noonu tamit yajibu dina war alayka ci yow fi xasli yadayka ci booy raxas sa ñaari loxo, antu xallila nga daal di xalil, mooy raxas diggante baaraam yi, mooy raxas diggante baaraam ya, baaraam bu nekk ak moroom ma nga raxas ko ci diggante ba. Taxlilu asaabiaka mooy taxlil sa baaraami loxo ya alal mashhur ci li gën a siiw, mooy dañ ko dafa war ci loxo ya, dañ koo sopp ca tànk ya. Kon yooyu mooy farata yi. Ba ci njëkk mooy yéene. Yéene moom wax nañ fañ ko soxlaa, waaye boroom xam-xam yi wax nañ ni ki nga xamante ni day yéene, yéene ga jiitu jaamu Yàlla ga ci lu bari. Bu fekkee yéene ga moo jiitu ya jaamu Yàlla ga, toog rek ne fas yéene maa jàpp, toog lu yàgg door a dem di jàppi, te ba nga àggee ca kanam nga yéene woo, wax nañ ni du baax. Ittifaaqan nag boroom xam-xam yi dañ cee dëppoo. Waaye wa fi taxaddimiha bi yasirin, Wala wa fi taqdimiha bi yasirin xilaafun. Bu fekkee dafa jiital yéene ga ci diir bu néew, maanaam yéene nga daanaka toogoo dara rek dem soobu ca, bu boobaa wax na ne laa yadurru, du ca yàq dara mutlaxan. Waaye bu fekkee nag da koo romb, mu ne wa amma taaxuruha fa yadurru mutlaxan. Yeexe yéene ja, dem bay raxas say tànk door a yéene, wala ngay dem bay masaa sa bopp, dañoo wax ni du baax. Lu tax mooy cër ya nga romb moom jàppoo, da nga doon raxas rek jàppoo. Loolu moo tax ñu ni bu fekkee yéene ja da koo jiitoo lu baree bari du baax. Bu ko jiitoo tuuti xilaafun la wax sax. Bu fekkee da ko jiitu tuuti, boroom xam-xam yi wote nañ ci, ñii nee nañ dina baax, ñii ne du baax. Waaye bu fekkee da ko yeexee nag ba raxas ay cëri farata door a yéene, bu boobaa dañoo wax ni du baax. Bu dee fële moom dañoo dëppoo ni bu baree du baax jiital ga, bu néewee dañ cee wuute. Bu koy yeexee nag, yeexe gi mooy raxas cër yi ba sori, raxas ca cëri farata ya ba sori door koo def. Kon la nga jëkk raxas moom dañ naan jàppoo. Kon dafa mel ni xam naa mën nañoo taxawlu foofu rek, incha Allah, bu ñu ñëwaatee tàmbalee ci sunna yi. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.